Téyel ñu suñuy valeur, téyel ñu li ñu xam te moom lañ soxla woon suñu diggante ak àddina, waaye suñu diggante tamit ak alaxira. Bi mu ñu ko téyelee tamit, tey gis nañ benn menace bu jëm ci loolu. Menace bi nag commencé na bu yàgg, waaye bi muy commencé dafa nekkoon rek ci ay baat ak ay kàddu ak ay werante ci ay WhatsApp ak ay réseaux sociaux ak yu mel noonu, waaye dafa dem ba jëmmal ko nag. Bala ñoo wax ci kàddu kilifa diine yooyu, dañuy wax li tax kàddu kilifa diine yi jóg. Suñ Dramé wax na sànq nii li tax mu jóg ci jalgati lu waa wala yu mel noonu. Waaye man damay wax ne li tax mu jóg bokk na ci tamit bu loo xam bu ñu ko sàgganee, muy ay kàddu yoo xam ne dafa jógoon jëmmal jëf. Kàddu yi jógoon mooy ay kàddu yoo xam te xëy na boo ko déggee te mosoo ko dégg, da nga ne lii menace la ci kilifa diine yi, ndax daan nañ tuumaal parti bi mu wax léegi nii, daan nañ leen tuumaal ci ay nangam ak i nangam ak i nangam.
Ban parti la?
Bi nga tudd léegi nii.
Ma tudd ko kay.
Daan nañ leen tuumaal ci ay kàddu bi nga wax, damaa déglu ba nga àggal.
Non, mais wax tamit da nga koy
ci ay kàddu di wax naan fii lañ bokk ak fee lañ bokk ak am nañ xalaat sàngam wala amuñ xalaat sàngam.
C'est important.
Tuumaloo nag ñun ndaw ñi nga xam ne dañoo bokk ci tariqa yi ak kilifa diine yi doon wax, dañoo dégg lu jëmmal tuuma yooya. Li koy jëmmal tamit, mën nga koo dégg ci kenn wax ko bokk ci parti ba, nga ne kii kat xëy na ku njaboote njaboot gu bari mën naa am kenn rëcc ci ñoom def nangam wala mu wax nangam. Ndax tey boo gisoon benn julit bu def nangam fii ci mbedd mi, doo wax rek ni l'islam moo ko def, waaye da nga naan ab julit moo ko def xëy na. Waaye nag ab julit boo xam te nii dafa jige l'islam lool, di ko pratiquer, nekkub imam wala nangam, bu defoon la muy def day concerner l'islam. Tey bu fekkee dañoo déggoon tuuma yu mel noona, may koo xam àddu woon naa ci ay jamono yu yàgg, am lu ma ca waxoon, ñu dem ba jëmmi jamono koo xam te ni cadre la ci parti ba, di ca kilifa, ñu ko cay déglu, mu jàng droit xam ko, taxaw am lu mu wax, te li mu wax li ci nit ñi jot moo gën a tuuti. Ndax bi ñu ko dafa wax ni waxoon naa ko Kër Massar, dinaa ci ñëwaat. La ma waxoon Kër Massar, su ma sañoon ngeen teg ko ñu dégg ko. Mu wax lu leer naññi, wax ci ay aaya alquran, wax ni suñu objectif li ci gën a rëy, li ci gën a rëy mooy soppi kanamu xar kanamu Sénégal, mooy jëlee nit ñi ci jaamu nit yóbbu leen ci jaamu Yàlla. Te loolu mooy message su yonente bi alayhi salaam, mooy message su mag ñu baax ñi fi nekkoon ba ci suñu kilifa yu mujj yi nii, mooy fexe bay jaamu Yàlla, bay jaamu nit, bay jaamu leneen. Suñ waxee ci loolu tey, day mel ni ñi ciy tontu dañ naan ah, loolu kay mooy message su kilifa yëpp, jaamu Yàlla te bàyyi nit kay mooy message kilifa yëpp. Waaye lan mooy jaamu Yàlla ci boppam? Ibnu Taymiya dafa wax ni jaamu Yàlla ismun jaamiun, wala du ma ko wax ci arab sax, aw tur la waxoon dafa boole lépp lu Yàlla gërëm te bëgg ko ci jëf yi, moo xam jëf yi feeñ la, moo xam jëf yi nëbbu la. Loolu mooy jaamu Yàlla ak ci ku mën a jóge. Léegi nag boo nee dañuy jëlee nit ñi ci jaamu nit yóbbu leen ci jaamu Yàlla, jaamu Yàlla googu nan la ko Sëñ Dramé déggee, nan la ko Xaadim Buso déggee, nan la ko Abdoulaye Der déggee, parfois day xaw a wuute. Boo demee ci nazar salafiya, muy salafiste yi ak wahabiste yi, niñ déggee jaamu Yàlla ak ñun niñ ko déggee, ñun ni ñu dund tasawuf, dafa am différence ba wuute. Ci misaal, tey danaa jóg dem siyaare ji barabu Cheikhul Khadim, ma demee ñaan Yàlla ci barkeem. Dinaa jóg siyaare ji barabu Seydi Hadji Malick, ñaan Yàlla ci barkeem. Su ma gisee yéere buñ ne ma yéere bii kat yéere Sëñ Tuubaa la woon, ma barkeelu ca man, gëm loola ni ak jaamu Yàlla la ci man en tant que ku dund tasawuf. Loolu ñun jaamu Yàlla ci ñoom, ndaxte daa am ci saxaaba yi ñoo xam daan nañ ko def ba al Imaamu Nawawi taalif ci ab téere wax ci mina sunnati tabarruku bi aathaari saalihiin, mu ni bokk na ci sunna barkeelu ci jeexiti nit ku baax. Moo tax Yonent bi sax ñaan daan na jàpp sax nit saxaaba yi di njëkkante jàpp ma di ko raayoo ak di ko naan. Kon barkeelu, kon ci suñ déggin ñun dañoo dégg, dañoo jàpp ni ci jaamu Yàlla bokk. Waaye boo demee ci anazar salafiya, muy wahabiste yi, te dinaa la leeral ñoo ñooy wahabiste, dinaa indi seen histoire tuuti bu fekkee may ngeen ma ko, ndax di tudd ay baat te waxoo kan la du yomb. Ñoom dañoo jàpp ni lu mel noonu bokkaale Yàlla bokku ci jaamu Yàlla. Kon ci ñoom bu ñu waxee discours ni jëlee nit ñi ci jaamu nit yóbbu ko ci jaamu Yàlla, buntu boobu ci lay bokk. Ba pare mu waxaat ko ci arab mu gën a leer, développé ci lu bari. Wax ji mi ngi ak man nii, mënoon naa ko teg ngeen dégg ko su leen neexee, bu ko temps bi mayee. Wax boobu nag dafa menacé mbooleem kilifa diine goo xam te nii dangaa yilif ab tariqa. Li xew Touba rek taxut suñu bas ñoom wax, waaye li xew Touba ma ñëw ci tamit ba tey. Mbokk mi dafa wax ni xewut ci biir jumaa ji. Ah kay, fa la commencé. Ñi ñu yàqal tamit.